Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Tey nag ñu àndaat ak yéen seen émission Seral sa xol ci Nabi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq te di leen baal ci li nga xamante ne si jóge na si yàggu dara, muy tabaski bi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu wasila bu tedd bi di Alaaji Mamadou Ngom ak waa këram. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar ñi nga xamante ne si ñooy seetaan émission bi, di leen ñaanal jàmm, Yàlla Yàlla dolli seen jàmm, Yàlla bu kenn mer. Kon niñ koy defee saa su niñ koy defee ak yéen saa su ne rek, di bégal, di leen bégal ci li nga xamante ne si moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax namoon nañ leen trop nag. Waaw, wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, te ñun lii rek lañ am, muy di seral seen xol ci nabi, ndax yéen yéenay bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na léegi dañ leen a dugalal premier clip bi. Cheikh Mbaye am na son bu bees bu mu génnee, wax dëgg Yàlla muy woy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu neex, te leen koy may. Boobu nag dañ ciy may képp kuy bëggee Cheikh Mbaye rek, ñoo la koy may. Wax dëgg Yàlla son bu neex la. Waa Tëngéej ji fàttali ñu kenn, ñu ngi koy may suñu xarit bii di Ami Ba ak El Hadj Ndiaye, ñoo ngi ko koy may. Di ko may aussi Aïda Mbodj ak borom këram sëñ Ma Abdou, di ko ziar bu baax. Aïssa di si ñaan ba Maroc, ñoo ngi ko koy may aussi. Di ko may Ndeye Cissé Mbodj ak Aminata Gueye Dieng bu Thiès, ñoo ngi ko koy may bu baax. Mère Collé. Kon dañuy dem seetaan clip bi rek.
Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Mus nañu ko génne yoo dem ba réew yi najaraan, añu di ko sànni doj te naan te naan di njabaraan. Alastu bi rabbikum, keroog boobe sunu yonen moo ni bale, bayu Fatima, bayu Roqayaay, keroog moo ni bale. Li nuuri kullu nuurun saatixun bi sanaay nuuru nu joomul wa nuuray samsu wal xamare. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahra wa mistuqatu lam yura mam bambane walam yura fi siyame. Li nurihi sajadatu am lakum silihi li joti adama nuurun fihi munkatiman. Kon Mustafa fanaan na ci xuntu, fanaan ci doj, ànd ak Ababakar. Fanaan na ci xuntu, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar, lu nekk muy daj. Ay xeeru lañ bi xeeru lañ bi. Moo tax Bamba noon na, Bamba noon na lee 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 yow Xaadim Rasuul kooku nee na bu dee ëpp fit moo la ëpp fit, su dee njàmbaar yonen bi moo ko gën a def ñëpp. Teewul ku ko mosoto njëgal na la Yàlla sun borom bi lay xool.
Yaay Lamin, yaay Lamin, ay Mustafa, yaay Lamin, yaay Lamin, yaay Lamin, oo kon daal Mustafa mooy Lamin. Yaa Rasulullahi, yaa Habibullahi, xayrul anbiyaay sama géer, xayrul naasi dem na. Yaa Rasulullahi, yaa
Waaw, macha Allah, macha Allah, ni ngeen ko gisee noonu, Cheikh Mbaye clip la bu bees. Wax dëgg Yàlla, mu ci way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax ni habibillahi rasulillahi xayrul xalqillahi. Mu ne Seydina Mohamed mooy soppe Yàlla bi, mooy ndawal Yàlla bi, moo gën lépp lu Yàlla bind. Wax dëgg Yàlla, clip bu neex la, di ko may nag képp kuy bëggee Cheikh Mbaye rek noonu la koy may. Waa Tëngéej yëpp ñu ngi leen koy may. Aussi dañuy dem ba Wala Bere fekk fa Daaru Seck, ñoo ngi koy ziare bu baax a baax, di bëggee ñëpp, di kontaan si ñëpp. Waaw, ba tax na dañuy dem ba Kapek fekk fa sunu sëriñ sëñ Maxtaar Ngom, di ko may bu baax ak soxnam Aminata Diaw Ngom ak waa Casamance yëpp. Te bu ko defee dañ leen dugalal benn faadal ngeen safoo ko, di si bëggee nag képp ku sant Samb rek. Ba tax na dañuy mayaale maam Aïssatou Samb Cissé. Wax dëgg Yàlla, day bëggee sat bu baax a baax. Clip bi de yonent la ci way. Bu ko defee dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
Oh, bi la yónneen daal, bi la yónneen daal, ci bi la yónneen daale, yónneen daale, yónneen daal, ne yónneen daal, bi la yónneen daale, bi la yónneen daal, bi la yónneen daal, ci bi la yónneen daale, yónneen daale, yónneen daale, yónneen daal, bi la yónneen daale. Oh, bi la yónneen daal, bi la yónneen daal, ci bi la yónneen daale, yónneen daale, yónneen daal, yónneen daal, bi la yónneen daale, bi la yónneen daal, sang ba ca Madina, ci bi la yónneen daale, yónneen daale, daale, yónneen daal, ci bi la yónneen daale. Laay lay la la, ñi la bañoon lottu nañ, demoon nañu bayal laajal Abu Sufyaan, moom mi sonnoon ci bi la yónneen daal, bi la yónneen daal, ci bi la yónneen daale. Waaw, bi la yónneen daal, bi la yónneen daal, ci bi la yónneen daale, yónneen daale, yónneen daale, yónneen daal, bi la yónneen daale. Laay lay la la, xare Badar yaa fa daan, Hunayni yaa fa daan, si saban yaa fa daane, yónneen daale. Mustafa yaay sama géer, ñi du seen moroome. Waaw, bi la yónneen daal, ndeysaan, yónneen daal, ci bi la yónneen daale, yónneen daale, yónneen daale, yónneen daal, ci bi yónneen daale. Ndeysaan, bu xare musaana am, yëfër yi dañuy jaaxle, aji saaba yooye ngir Mustafa yi sama géer ge, yónneen bi moom moo ñu jaral lii. Waaw, bi la yónneen daal, bi la yónneen daal, ci bi la yónneen daale, yónneen daale, yónneen daale, yónneen daal, ci bi la yónneen daale. Ah, Ababakar, Omar, Usman, Seydina Aliyun, Badara karamallahu wajho, jàmbaar yooye ñoo doon xeexal l'islam bi ngir yaa Rasulullah. Waaw, yónneen daal, ci bi la yónneen daal, ci bi la yónneen daale, yónneen Kuy waayam bul ko laale. Yonen daal Mustafa, ma ne Mustafa xayru xalqullaahi. Bi la yonen daal, bi la yonen daal, bi la yonen daale, yonen daale, yonen daale, yonen daal, bi la yonen daale. Ah, fu ma nekk doo fa ñaaw, fu ma nekk doo fa réere. Yow Mustafa taw yonen be yaa ma jaral lii.
Ah, macha Allah, kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gisoo moom Moustapha, nuñ ko woyee rek day neex. Moom mooy lépp Yàlla, wax dëgg Yàlla, moo waral jàmm ñi, mooy bànneex, mooy neex-neex, moo gën gën. Waaw, yonent bi daal moo ngoog. Waaw, tey nag dañoo kontaan bu baax si yéen ndax tabaski bi jóge, wax dëgg Yàlla, gis nañu commentaire yi, gis nañu ñu doon woo naan gëj nañoo gis, mais du dara nag, wax dëgg Yàlla, nekkoon ci liggéey yi rek. Waaw, di sàkku nag si yéen ñaan bu baax, te bu leen fàtte di abonné wu suñu chaîne Kifne TV bi aussi, bu leen fàtte loolu, surtout loolu, leen abonné si chaîne bi. Aussi bu leen fàtte tamit ci produit bi ñuy jàllale suuf, muy saabu sant naa bi. Wax dëgg Yàlla, saabu bu baax la. Ñi ko jot a utiliser ñëpp ñoo ngi woote di def ay commentaire, wax ni saabu bi am na njëriñ. Waaw, jënd leen ko, yomb na trop. Bu ngeen defee commande, dañ leen koy andil ba fi ngeen nekk. Wax dëgg Yàlla, am na tamit bi ñu naan abajada sant naa boobu nag foroote la. Wax dëgg Yàlla, foroote bu baax la. Yi nga xamante ne si day am góom yoo xamante ne si du wér, boo ko ci diwee, wax dëgg Yàlla, yaa dina ko saafara. Aussi yaram buy metti, ay rëkk-rëkk yëpp, frotté bu baax na si. Ah, ba tax nañ leen dugal léegi benn sëñ Omar Cissé, ngeen déglu ko. Boobu nag dañ ciy may njabootam yëpp, ku si mel ni maam Aïssatou Samba Cissé ak Papa Demba ak Tata Ndeye Assou, yaa ngi si biir, commissaire maam Fama ak waa Cissé bi yëpp nag. Ahmed Cissé, ñu ngi leen koy may yéen ñëpp, Aïssata, yéen ñëpp yéen a ngi si biir. Attends, dañuy dem seetaan clip bi rek te ñëwaat.
Mag di way day neex, bu ko xale di way day neex. Ñu ko doon way, gis ngeen ko noonu, kilifa gu mag la, bu mag, wax dëgg Yàlla, te dafa neex trop. Boo ko déggee day mel ni xale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ruux. Waaw, boo koy dund doo màgget, wax dëgg Yàlla. Moo tax moom moo jar a jàpp, moo jar a tiitaru, waaw, moo jar a dund. Gars yi, loolu rek leen leen digal, ngeen dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dund ko nag yomb na, wax dëgg Yàlla, di julli si moom lu bëri, waaw, di roy sunnam, surtout loolu. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man ku ma bëgg, man ak moom mbagg ak mbagg ba biir àjjana. Ñu ne ko: yaa Rasulullah, ñu lay bëggee? Mun a jarul laaj, kuy dundal sama sunna rek moo ma bëgg. Kon gars yi, nañ dundal sunna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee dañ leen di dugalal benn clip, ngeen safoo ko. Bii nag dañ ciy may sunu xarit yi nekk Tëngéej, ku si mel ni Satou Niang ak yaayam Jegaan, ñoo ngi koy may loolu, ak Mamita Pikine, di ko may aussi Tata Pël, Tata Ami Garas, Tata Ami Ngom, Tata Nabou, di ko may la famille Ngomeen yëpp, ñu ngi leen koy may, di leen ziare bu baax a baax. Bu ko defee dañuy dem ba Goudiry, fekk fa sunu mag Moussa Dieng ak Mata Dieng, may leen ko bu baax a baax. Yéen dem seetaan clip bi te ñëwaat naa la Sarafa, macha Allah.
Nabi naa la sarafa. Waaw waaw, naa la sarafa. Wóolu naa la, naa la sarafa. Ana soppey Rasulillah, loxo ca kaw. Nabi naa la sarafa. Bu guddi gi xaaje ba ñépp di nelaw, ñun ñuy fanaane way Rasulillah. Moo tax fu ñu dem ñun ñi dalal amana Rasulillah moo ñu teeral. Ana ku fi gën a bëgg Rasulillah, loxo ca kaw. Mustafa nasa way wi, way wi yaa ko moom, xayrul anbiya Mustafa. Makka ak Madina ñooña raw nañu ke Rasulallah Mustafa. Maami Cheikh Sidaat xawsu neelaw na, xayrul anbiya Mustafa. Maami Cheikh Talibu yo xayrul anbiya, xayrul anbiya Mustafa. Maami Cheikh al Mahfou, maami Alwali, kooka gaynde la Mustafa. Maami Cheikh Malayne borom Daaru Salaam, kooka gaynde la Mustafa. Maami Laabal Muhammad Saad bu Aydara, kooka gaynde la Mustafa. Ahmadu Khalifa faafu mooy sa baay, kooka gaynde la Mustafa. Seen maama doxloo garab ga, waxloo mbëtt ma, ñaan na teen ba fees Mustafa. Delloo na jant ba xayrul anbiya, kooka gaynde la. Xar na weer wa ñaar sidil kawnayni wa shaqalayni ci Mustafa. Wax loo na mbëtt ma, delloo jant ba xayrul anbiya Mustafa. Ku baax way na la, dooga baax bu la wayul, kooka kenn du ko waye ci Mustafa. Yow la Saad bu way, yow la Bamba way, Maodo way, way naa la ci Mustafa. Wa kullu
وإن هل البديع به خير الورى مصطفى وجوده دون خير الخلق.
Waaw, kookoy Muhammad ibn Abdallah, dégg nga, ndeysaan, naa la sarafa. Yonent bi daal, wax dëgg Yàlla, kenn du moom. Moom moo gañee guerre te yorul benn arme. Wax dëgg Yàlla, mooy sujjaawu, moom mooy jàmbaar bi. Waaw, moom mooy lépp Yàlla, mooy seetu Yàlla, mooy jàmbaaru Yàlla bi, moom mooy ndimbalu jullit yi. Wax dëgg Yàlla, ni jamono bi toll nii, ginnaawal gi ginnaawal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu yëg métti bi. Wax dëgg Yàlla, buñ jëloon yéen teg ko suñu kanam, du métti si kenn. Ay, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu retrouver loolu, ñu dem làqu ci ginnaawam. Waaw, kon tey li leen leen loolu nag, di nuyu nag sunu caméraman bi wës ak sunu technicien bi ne si technique bi, muy El Hadj Ba, ñoo ngi koy biggee bu baax a baax, di ko mayaale aussi waa këram yëpp, ku si mel ni maam Aïssatou Samba Ba, ñoo ngi koy may, alhamdulilah, ñoo ngi ko koy may aussi Fati Mata Bintu Ba, di ko ziare bu baax. Kon tey lii leen leen indi loolu suñu émission Saral sa xol si Nabi. Nañ leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon seen ndéwénal moo ngi noonu.